Un sage peut en cacher un autre, n'est-ce pas?
Un sage en remplace un autre.
C'est ça.
C'est ça.
Alors Malick Thiandoum, yéenekaay yi ak li ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ayca, bismillah. L'Observateur moom ña nga xëy daal di ñëw ci campagne bi nga xam ne ñi ngi ko door ak fitna ju bare bare bari. Boo demee ba fële nga xam ni moo di Benno Bokk Yaakaar, Yewwi ak Gëm Sa Bopp, tulleeg Mali moom moo fay jolli. Boo xoolee fin de campagne sans violence, sans bi boo ko xoolee mooy deret deret jàngay walwali. Juróomi nit am nañu ay gaañu gaañu ca Pikine Est, ñeent ca Malika. Boo demee yi tamit Yëmbal Sud, ña ngay jàppanteek bàyyante. Ousmane Sonko moom, waa Guédiawaye nee nañu bu mu teg tànkam foofee, persona non grata lañ ko wax. Boo ñëwee yi tamit ci wàllu wote yi ba léegi, lu mat 22 000 personnes daal nee nañu recruter nañ leen ngir ñu saytu lu jëm ci wàllu wote yi. Kii nga xam moo jiite Sénat dellusiwaat na ci disposition yi nga xam ni jël nañ ko. Ci wàllu tàggat yaram, mbirum Diao Baldé Keita, L'Observateur taxaw na ca. Moom nag bu ko neexee bu la, bu ko neexee wert, léegi-léegi mu tàng, léegi-léegi mu ne mes. Moom nag xool nañu ay mbiram ci L'Observateur. Boo ñëwee yi tamit fi nga xam ni moo di mesures yi CEDEAO jël, police bi gën nañoo yokk seen taxawaay fële nga xam ni moo di ca frontière ba.
Aywa, ñu dem ci beneen yéenekaay. Oups, pardon, voilà.
Waaw, ñu ñëw nag ci l'Enquête. Enquête moom mi ngi ñëw rek ci déchet de campagne. Mu mel ni que lu jëm ci wàllu mbalit mekk lu ni mel, gars yi daal fulaa lu ñu ko ba dëkk bi disposition yi ñu jëloon yépp, cadre de vie bi mi ngi gën di salté. Fële nga xam ne nag moom moo di mbirum rek droit de retransmission yi, teeru bi Alkimia ak Wave yóbbu nañ leen ca yoon.
Aywa, ñu dem
Ayca, ñu daal di demaat ci beneen.
Voilà, c'est bon, La Tribune.
La Tribune, ayca, La Tribune yi tamit mi ngi ñëw ci rek li nga xam ni moom mooy gën a daal di nësaxal lii di indépendance su justice bi. Mu mel ni que ba léegi daal justice su Sénégal moomagul boppam. Waaye nag leneen li nga xam ni seetu nañu ko mooy secteur informel bi daal, nee nañu Pape Diop la ñuy àndal ci wote yi.
Aywa, ñu dem ci beneen yéenekaay.
Ñu dem ci beneen yéenekaay muy Walf Quotidien. Fin de campagne électorale ba léegi rek, mu mel ni que gars yi daal ñi ngi jéem a xool nu ñuy def kenn ku ci nekk ba jël ndam li ci rek campagne bu mujj bi. Ci premier tour bi nag, mbirum gaynde yi ak seeni statistique, mel na ni ñoo yor défense bi gën a baax, waaye suñu attaque bi ba léegi daal ña ngay nelaw ci wàllu tir cadré yi ak lu ni mel, saytu nañ ko bu baax.
Aywa, rapidement.
Ñu jàll ci Le Soleil. Moom tamit mu nga ñëwaat rek ci football bi ak ñi nga xam ni ñoo di gaynde yi. Nee nañu daal ni ñuy taxawee ak football bi dara leeru ci système bi, kenn xamul lu mu doon. Gaynde yi daal fi mu nekk nii dafa mel ni ay muusa leen tane.
Aywa, ñu dem ci beneen muy Libération.
Muy Libération. Libération nag mi ngi xëy ci Wakam, mu ni rek ki nga xam ni dafa moo di Amadou Ba, moom daal dafa mel ni xaalis ba nga xam ni dafa ca waroon a fay courant ba, nee na daf ni mes ni menteñ. El Hadji Mamadou Ba nag daal di rey cousin bi nga xam ni 12 at rek la am.
Ci mbir moom mi la doy na waar. Aywa, Les Échos.
Ayca, Les Échos mi ngi ñëw ci CSE dans de sales draps, maanaam daal dafa mel ni que entreprise boobu dañu ko daal di yóbbu ca yoon, te yi tamit ña ko yóbbu ci yoon muy collectif bi, nee nañu daal ñoom ñoo gagné procès ba, waaye nag appel am na ca. Ñii di gayndey Sénégal yi, ñoom nag Cap-Vert la ñu war a dajel. Kii di Habib Beye bokkoon nag Aliou Cissé équipe ca 2002, ma nga koy daal di layal. Ñu jàll ci bés bi, élection locale, secret des listes, ci loolu la ñëw. Mu mel ni que nag Pape Diop ci 10 commune ci 19 yi ci Dakar ay listam nekku fa, lu mat 15 liste en compétition ca Cambérène, waaye nag amul liste unique. Waaye ba léegi rek mi ngi di ñëw ci fitna ji am ci biir.